Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Moo ngi noonu, Ndiankou Ndiaye, artiste comédien bi, yëkkati ay kàddu teg ko si kaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lenn si ay kàddu jagleel ko patriote yi. Avant muy wax loolu nag, mu ngi ne nag xam na ne dinañ ko saaga, lu ne dinañ ko wax, waaye teewul nag dina wax li mu bëgg a wax. Moom mi di Ndiankou, mu nekk nag kàddu yu doy waar. Lenn si patriote yi jàpp ne moom Ndiankou mi li mu wax tegu ko fenn. Yooye kàddu nag mooy que ne nag avant mu ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu koy ñaanal mu daal di réussir. Moom jàpp na ne sax projet bi président Bassirou Diomaye Faye yore, bu ñu ko joxoon dina ko doxal, ndax projet képp la. Muy président Ousmane Sonko, muy moom, waaye moom mii di Ndiankou, artiste comédien bi, bu nga ko joxoon projet bi dina ko doxal. Projet la boo xam ne luñ bind la teg, nii rek ngay def, nii ak nii mu jàll. Projet bi ñu jaay askan wi. Ndiankou nag kàddu yi ni mel la daal di yëkkati. Ginnaaw loolu nag muy wax que ne nag sénégalais yi nañu bàyyi président bi mu liggéey, dañu bàyyi wax ju bari ji. Moom Ndiankou nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko wax ko patriote yi mooy nag jamono bii ñu daal di bàyyi nag lu ni mel ni ay vaar yu ni mel ak coow li nga xam ne nag amoon na fi, ku si mel ni maître El Hadj Diouf, Adji Sarr, ñu si mel ni ay Farba Ngom. Mën nañ ne ñoom ñëpp daal lu ñu defoon si réew mi ñu koy indiwaat di ko fàttali. Nañu bàyyi yu ni mel, ndax comme coow li jàll na te jeex na, waruñu di ko fàttaliwaat, ndax te dafay yee li nga xam ne nag moo di fitna. Moom Ndiankou nag, sénégalais yi, yenn si patriote yi di ko tontu, di ko xamal que ne nag loolu kenn mënu koo bàyyi, kenn mënu koo arrêté, ndax kat nag mbir la moo xam ne ñu si bari dañoo def ay ñaawteef yoo xam ne il faut ñu koy fàttali, te nag ñenn ñi dañ leen a war a tegaat si yoon. Ku sàcc alalu réew mi danga ko war a delloowaat. Kon nag yu ni mel mënuñu koo bàyyi nag mu daal di naax saay. Kon moom Ndiankou mi daal na yem si artiste comédien bi nga xam ne daal si la nekk di si wëy ba tax sénégalais yi xam ko, nekkul ab chroniqueur. Kon nag na daal di yem place am. Ñenn si patriote yi nag di ko xamal que ne nag moom Ndiankou mi daal bari na si ay moroom yoo xam ne ñoom bi xeex bi doon metti kenn déggu leen, waaye nag bi mbir mi commencé mel nii mu mel daal lañu commencé génn di wax.